ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 16 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru ut ci atum 2022. 16 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga bañ maa gàccaal ëllëg bis penc ba. Allahumma laa tuxzini yawma alqiyaama. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ab jullit rekk a fay dugg. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annahu laa yadxulul jannata illa nafsu muslima. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 39 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 38 simili, timis 7 waxtu wu tegal 31 simili, gee 8 waxtu wu tegal 42 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 54 simili, di so 7 waxtu yu tegal 27 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما